Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant population Kër Massar bi yëpp. Ñun ñëpp gis nañ fi sànq li fi xew ci ay tension. Sénégal du mës a baax tant que y a l'hypocrisie. Sénégal du mës a baax tant que nit ñi nekkuñ ci dëgg. Sénégal yëpp mën nañ ma seede. Kër Massar, man maa ko xeexal te maa koy mës a xeexal te maay continuer di xeexal Kër Massar. Mënu ma comprendre pendant des années et des années may def déguerpissement ci ak population Kër Massar, may def déguerpissement population Kër Massar, ñëpp di ko seede. Tey ñu xëy un bon jour, le ministre de l'Intérieur day ñëw, ku ne daw génn, te ñu génn kat ñoom ñoo causé anarchie Kër Massar. Parce que dem leen ci biir église bii ngeen nekk nii, cantine nekk foofu, kan moo ko jaay? Heure boo dàqee ambulant yi Kër Massar Sud, ñu daw Kër Massar Nord, dugg fa seen biir table ci biir église beneen côté bi nii, kan moo ko jaay? Ay cantine fa, dama ngeen xool seen bopp. Kon mënuñu di xeex anarchie, am ñuy provoquer anarchie ba pare bañ ñu wax ci dëgg, mënut a nekk. Et puis nu ñëw commune jàmbur def ay provocation, mënul jàll. Pont bi ngeen nekk nii, pendant des années et des années man maa ko xeex, maa koy nettoyé, maa xeex anarchie ba ambulant yi sax dañu may yuuxu, mais yuuxu ambulant yi fierté la ci man, parce que population ba may gërëm. 275 habitants ñoo nekk biir dëkk bi di ma gërëm waxtu wu ne ngir li may daj pour population am jàmm, parce que population comme ça dafa jot ñu am jàmm ak salaam. Li ñu def nii tey, yéen xam ngeen ni man def naa ko pendant des années et des années. Ñaar année laa def déguerpissement. Kon du problème déguerpissement mooy solution bi. Problème bi de suivi la. Suivi bi nag mënut a am, ñaar ko mën a indi ñaar. Pont bi, heureusement Ageroute nangu ñu ma ko jox ma def ko, defar ko, mais alhamdulilah alamin, man nangu nañu ma ko jox, ma def plan d'aménagement, ñu def convention, ñu jébbal ma ko, ma aménagé ko. Loolu benn avancement pour population xam ko. Mais deuxième affaire bi mooy que ni xale yi lal ci mbedd bi, di lal anarchiquement, xale yooyu tey dafa am loo xam ne dañ leen ko war a defal, muy plan de recasement. Recasement boobu nag am nañ ci solution, mais waxtaan ñu si ak ñun. Ñu amuñ luy xëy un bon jour ñu ni ñu Kër Massar tey am na déguerpissement, te maa ngi programme le premier laak programme moom ñu ne dimanche la koy def. Yooyu baaxul ci état boo xam te ni dafay promouvoir loo xam te ni day sérieux. Tey jii war nañu woon nous les maires, ñu wax ñu laaj suñu xalaat, ñu wax les tenants et les aboutissants. Bien vrai que préfet woote na réunion, mais réunion préfet boobu noonu man fekk ma fi. Mais tey li amoon solo mooy kay bala nga def lii tey, ñu woo ñu nous les maires, ñu waxtaan suñu xalaat. Parce que kat wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen amee jardin fële na le, man maa ko fa def avec une somme de 26 millions. Man maa ko reboisé, maa ko barricadé, maa fa def lampe sportive, maa fa def machine yi fa nekk yooyu yëpp. Mais kon tey bu amee ku liggéey noonu ci dëkk kooku nii, population dañu war a jug jàppale ko. Bokk de wana ak ASC yi, ASC yi ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo leen subventionné. Ren war nañu jox ASC bi ne 1 million, mais doo def set ba gis benn ASC, doo def déguisement ba gis benn ASC. Bu la rombee xam ne yow monsieur le maire jaajëf, jàmbaar nga, gër yéen kontaan nañ, monsieur le maire liggéey kan nga rek lañ lay wax. Affaire bi gestion collective et participative, ñëpp ci war a jàpp pour que Sénégal baax, parce que Sénégal mënut a baaxee nii. Sànq na am na incident bu am ak les journalistes, j'ai musuma am benn problème ak benn journaliste, ñëpp xam nañ ko ci man. Loolu ñoo ngi koy jégalu, mais li ma doon bañ mooy li ñu def noonu, mu ngi def ay déguerpissement, nga dajale ambulant na leen poser question, li indi rassemblement, te su amee rassemblement day indi ay li xam te ne tey mooy li amoon sànq foofu. Nii dañuy def di yuuxu, ñuy def naka sul noonu. Man yuuxu ambulant yi mooy sama gàllaaj, dama ko fi am ci am fierté, dama ci am mbégte, parce que ñoom ñu yuuxu ma, population bi gërëm ma gënal 4 milliards de fois population bi may gërëm. Te Kër Massar lu mu leen jaral pour ñu yàq ko, barke yonent Yàlla dama jël 1000 fois pour ma defar Kër Massar, parce que Kër Massar sama biir xol la ne. Aw ma ci lu ma ci masla wala lu ma ci négocier. Lii day dañ Kër Massar incha Allahu rabbi. Kenn gëmoon ne mën na dañ nag, kenn gëmu ko woon de. Bi ma commencé ba def ko lañ gëm ne mën na dañ, moo tax ñu ñëw tey. Mais bu ñu ñëw nag, nañ ñu jox suñu cët, laaj ñu suñu xaalis, ñu wax leen suñu xaalis. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Opération déguerpissement, monsieur le maire, est-ce que jotoon nga information bi?
Ah.
Opération bi yëgoo ko woon?
Non, opération déguerpissement bi ñun ñëpp dañ ko programmé woon, man, préfet, sous préfet, la gendarmerie, ñun ñëpp dañ programme déguerpissement bi le premier. À notre grande surprise, dañu xëy ñun tey lañ koy def, dañ koy nangu. Amuñ information, dañuy xëy woo ñu nii le ministre de l'Intérieur nee na suba nañu def déguerpissement. Mais ñun am nañ ñu ko bëggee woon def, mooy ni nga ko waxtaanee woon biir préfet, noonu moo ñu gënaloon, mu am suivi, lépp lu ñu ko def ñu def ko. Sànq dégg naa ko nekk cadre de vie.
Sànq dinaa ko nekk cadre de vie wax ni les maires xaw ma lang la ñoom nañ def nang ñoom bi ñu ñëwee si commune matagul un mois, xamuñu les tenants et les aboutissants. Nit da ngay wax loo xam ne war na war na lañ la ko, mais doo jékki-jékki wax say bêtises, defe ni wax nga xam-xam, waxoo fekk waxoo dara. Commune dafa am tradition, anarchie daf fi yàgg, anarchie du nekk fi tey, daf fi yàgg, dafa def ay années, ay des années, des ba nga fi carrefour la. Ñi jëm Jaxaay ñi lañuy jaar, ñi jëm Yëmbal ñi lañuy jaar, ñi dem Tivaouane Peulh fii la ñuy jaar. Carrefour boobu nag dafa am cosaan bu tax muy am. Loolu nag boo ko bëggee lutter, da ngay woo les personnes concernées, ñu wala seen xalaat dafa am solo, nga boole ko ci ak li nga bëgg a def. De toute façon man képp ku def dëgg man ngay jàppale, parce que man dama gëm anarchie, dama bëgg am jeune anarchie sama biir commune. Pont bi da nga fi tuur ndox, di fi dem toilette, ñu koy ba loolu rafetul Sénégal. Nañu wax ci dëgg te Yàlla tax. Civisme zéro. Ñooy nekk dara suñu bopp guddi ak bëccëg, 20 H24, ñooy wax ak population yi, ñooy jël sapeur yi, maa jënd eau de javel, jënd liquide yëpp, ñu raxas ko mu set. Ba boo ko raxasee amuñu def pour ñoom ñoo ngi ko raxasee, da nga koy sawaat ba mu feere feesaat dell. Mais loolu mën na continuer ci réew mu loolu mën na continuer. Kon du question déguerpissement, mais problème de suivi la ñuy wax. Si boobu nag nañ xaar état bi tey, moom la xaar le ministre de l'Intérieur, moo ko interpellé directement, di xaar le préfet département, di xaar même le PM, di xaar le président de la République, parce que dafa am suivi boo xam ne population bi soxla nañ ko, parce que ñoo ngi suivi pendant des années. May jégalu sax instant bi am ak tous les journalistes, parce que doon ñoom laa bëggoon waxal, mais li amoon solo mooy bëggoon def rassemblement, jël fa ay ambulant ñu nekk fa di yuux wala di crier, loolu lañ doon bañ, moo tax am na mujj na am, moo tax ñu am loolu dem ak mais maa ngi ñoom mujj am problème. Asalaamaaleykum.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.